شهر رمضان الذي
Guddig juróom ñaareel ga, ku ci julli juróom benn rakka, rakka bu ci ne gannaaw benn rakka bu ci ne gannaaw Faatiha qul yaa ayyuhal kaafiruun ak Lixlaas lu ci ne juróom ñaari yoon, laaya ju ca ne dees na ko ca bindal aw yiiw, te dana mel ni itam ku saraxe 1000 dinaar. Mu ñaan Yàlla mu may ko ko, te dees na bindal tiyaabay ju toll ne limu bis yi ci àdduna bi yépp. Xaraf wu ca ne itam des na ko ca tabaxal ñind lu rëy ci àjjana. Bu ne ñind nag mooy pale bu rëy rek, waaw, mooy pale bu mooy lu mel ne saaru pale rek, waaye moo ëpp pale foofu sa ci biir àjjana. Bu dee nag waxtu dog yi, bu dee waa Dakaaru seen waxtu dog muy jot 19h22, seen waxtu wi nga xam ne seen waxtu xëddu yam mi ngi jot 6h01. Bu dee waa Fatick seen waxtu dog, bu dee waa Fatick seen waxtu dog mi ngi jot 19h20, seen waxtu xëdd mi ngi yem ci 5h59. Waa Louga seen waxtu dog mi ngi jot 19h16, seen waxtu xëdd mi ngi yem ci 5h55. Bu dee waa Matam seen waxtu dog mi ngi jot 19h13, seen waxtu xëdd mi ngi yem ci 5h52. Bu dee waa Diourbel seen waxtu dog mi ngi jot ci 19h19, seen waxtu xëdd mi ngi yem ci 5h58. Bu dee waa Touba seen waxtu dog mi ngi jot 19h18, seen waxtu xëdd mi ngi yem ci 5h57. Bu dee waa Ziguinchor seen waxtu dog mi ngi jot 19h20, seen waxtu xëdd mi ngi yem ci 5h59. Bu dee waa Thiès seen waxtu dog mi ngi jot 19h22, seen waxtu xëdd mi ngi yem ci 6h01. Bu dee waa Saint-Louis seen waxtu dog mi ngi jot ci 19h16, seen waxtu xëdd mi ngi yem ci 5h55. Bu dee waa Kaolack seen waxtu xëdd mi ngi jot 19h20, seen waxtu xëdd mi ngi yem ci 5h59. Bu dee waa Tambacounda seen waxtu dog mi ngi jot 19h10, seen waxtu xëdd mi ngi yem ci 5h49.